Xooluma loolu. Góor gi mu daan wéy lii su fajar di waaj a jot, boo xamee ne jàng yi ne na teg, góor gi su waxee lii da ngay foog ne ndax Seex Tijaan ak Serigne Babacar ngi taxaw sa kanam. Góor gi président si jamono boobu mooy yëkkati moto bu bees takk jox ko góor gi. Loolu doy, mu yëkkati moto bu bees takk jox ko Hadji Malick Diagne. Yooyu ñi ay la woon. Soo ko nag suñ naan jox nañ ticket woykat yi ñu ñëw, loolu du dara. Kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ci Hindu moo gënoon a mun a wéy si India. Dafa mënoon a wéy, mën a wéy, mën a wéy. Xel bi jaral na ko pour mu dem siyaare Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañ bi mu ñëwee si ba si rawdu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi feeñu ko ne ko bàyyi, bul wéy di kenn ku dul man. Kii.
مدح نبي الله أزكى تعبدي لما هذا من فضل وفهد وسدد، أما سار من يطلي له بتوددي.
Ahmad.
تعالوا فإن للنبي محمد
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ana ku ñu yaakaar yawmal xiyaam mu jàll ñu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi nee na ba mu ñibbee sala bàyyee woyati keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuubal na si Hindu si, 100,000 Hindus in India become Muslim from him. Ba léegi Hindus yi dañ bugg wéy, ñoom dañ bugg wéy, dañ bugg wéy, dañ bugg wéy, loolu am na. Waaye su woyee yonent bi, li kasetam yi ba léegi ñu ngi koy jaay fii. Waaw, loolu moo lay wax ne la yonent bi danga ko war a bugg te bu ko buggantu. Waaw, danga ko war a bugg te bu ko buggantu. Seex Hadji Abdoul Aziz Dabakh daf daan def su xaaree ba ngoon fa muy toog, ñoom Abdou Aziz Mbaye di ko ko woyal. Waaw, loolu moo daan njogonalam. Waaw, hubbu taaha, you have to love Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi suñ jëlee Rasulullah imaamina ñu teg ko muy suñ guidance by Allah, liggéey dina am, lekk dina am, sol dina am, la sakka. Man ahabbani kaana ma'i fi janna. Loolu la wax. Kenn ku nekk nga sopp yéen la, xasatan su fekkee ne nag daal cofe ka nga sopp mu ngi si Seex na Tijaan wax man wala kan la, mu ngi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu la. Mooy li nga doon tudd léegi, ñu ngi jéggaloo ci rek, waaye dafa am solo. Waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa sallallahu wa sallama ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ci ndigalu Chérif Sidi Ahmed Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Habib mu Seydi El Hadji Malick, moo yëkkati kàddu wax ni mi ngi leen di wax ni asalaamualeykum. Dafa wax ni dafa ñëw ngir bokk ak yéen jotaay bi, jaar ci njabootu Baye Alxaaji Babu Sàmb, di ay sëtam yoon baaj, di ay doom, di ay jarbaat, di ay taalibe, di ay soppe. Waaye imaam ñëw gi mu ñëw dafa wax ni Baye Alxaaji Babu damay wax ni léegi bi Ibu Sekk, Sekk, waaw, Ibu la woon de. Di magu Njaga Sekk, di doom Baay Alaaji Ablaay Sekk, am du boobu.
Benn bi la de.
Tagg yonent bi ba xëy dem, yàlla yàlla dolli sutura. Léegi bi muy wax yaa raaxilan bu bàyyi alxaaji Baabu Sàmb, ku ne xamoon diggante bay alxaaji Baabu ak Seyduna Muhammad, waaye digganteem ak Cheikhuna Tidiane yi, waaye digganteem ak Seydi Hadji Malick. Moom tafsir Dama Mbay, yàlla yàlla dolli leeru mag ñaam. Yaa raaxilan bu ko masaana way ba fii mu ne ci àdduna foo dem, bu nit yëkkatee yaa raaxilan ñépp yëg ko. Li tax ñu koy yëg mooy ka ko doon wax fa mu toll woon ca moom. Muy Balaaji Baabu jeex tàkk ci Cheikhuna Tidiane, boo xam ni ñi xam xam nañu ni ku jeex la ci Seydina Cheikh. Looloo waral tey udkuru mahasina mawtaakum, looloo waral tey ñu toog fii ci Amérique, sëriñ bi ni njabootam dege ni nanu ko fàttaliku, te yonent bi ni loolu farata la, ñuy fàttaliku ñu baax ñi. Wazkur fil kitaabi Ibrahima, wazkur fil kitaabi Ismail, wazkur fil kitaabi Idris, ila axiri. Ñoom ñëpp ñu di leen fàttaliku ngir ñu xam ñii ñooy ñan, fàttali ñi xamul woon ñii ñooy ñan. Kon mu wax ni Baay Alxaaji Baabu yàlla yàlla dolli leeram, di ndokkeel njaboot gi yëpp, di bokk ak yéen jotaay bi ci biir ak ci biti. Ndax waxul Baay Alxaaji Baabu sax, waaye dafa wax ni réew mii lu fi nit yëkkati ci lislaam moom dafa jàpp ni moom ngay jàppale. Kon lu fi nit def rek war na taxaw ci biir, war na taxaw ci biti. Ndax maamam Seydil Hadji Malick bi ko benn waykat di wax daf ko ni ñaar day kooku xëccool gañe nga ko. Madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin wa awraaduhu fi dikri ma misluhul wird. Daf ko ni ñaar muy samp nga ay daara ba ñépp nite. Cheikh Mouhamadou Kabir, koo bëgg a nax bul ko jàngal, koo jàngal mu yeewu, te ku yeewu dootoo ko nax. Seydi Hadji Malick ñi mu àndal ñépp dafa fexe ba ñu xam ba kenn mënu cee nax kenn. Mu ni ko ñaareel bi mooy li nga yor di ko zikkar muy salaatul fatih, maa misluhul wird, gisuma lu mel noonu. Salaatu jooju mu doon zikkar muy salaatul fatih, loolu la bàyyi alxaaji Baabu Sàmb yoroon ba àdduna yépp xam kan mooy alxaaji Baabu. Du woon waykat rek buy way de, waaw, waykat buy way nii rek déedéet. Waaw, maanaa da ko defoon taabudan lillahi takriman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi laa ji da ko doon jaamoo sunu borom di ko terele yonent bi. Ndaw Banjul yi ku mës a jege Baay Alaaji Baabu sax bëgg nga Seexu Tijaan, maanaam nga jege ko rek da ngay bëgg Seexu Tijaan, lam lay pikir sax doo ko xam. Maanaam ndaw nga lu ko mas a jege bëgg nga Seexu Tijaan, lam la pikir ba nga bëgg ko la xamoo ko. Foo mën a dem nag ci alam bi, réew moo dem fekk fa ay njaboot yoo xam ni jaar nañu day xaasi yi, daayira xaasi yi du tey yooyu. Maanaam
Bakar nandal mo ñu nandal man dinañ kii ku mu nandal dootul mar ñun man dinañ.
Su ko defee tabaarakallaahu, kon nitu yàlla bu mel noonu Sëriñ Sidi Ahmed wax ni mu Cheikh Sidi Mouhamadul Habib mu Seydi Hadji Malick, te it ku ne xamit diggante Gàmbi googu ak kër Seydi Hadji Malick. Waaw, mu nekk diggante boo xam ni laa tuaddu wala tuhsa. Kon fa tabarakallahu mi ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel soxna yu tedd yi, di ndokkeel dëkk bépp, di jël ndokkeel bi itam di soxna Hadja Binta ña ngi di fa tabarakallahu présidente ITFA bi, di jël ndokkeel bi teg sa loxo nga tegal ko ko ci loxo soxna yu tedd yëpp. Fa tabarakallahu taala, ñaanal leen di sàkku seen ñaan, di xamal daal njaboot bi ñoon xaaj bàcc, xamal leen ni daal lii ngeen def nee na xam leen ne am na ci mbégte bu wér, te lii ngeen def daal xam leen ne am na ci mbégte bu wér, ndax lii ngeen def xam leen ne am na ci mbégte bu wér. Mbégte mi moo waral ñaan ga ca kër ga, mbégte mi moo waral jóg gi, mbégte mi moo waral agsi gi. Ndax olof nee na làmmiñ mën naa wax lu mu gëmul, waaye tànk fu mu dem dëgg la. Kon fa tabarakallahu ndokkeel leen, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, sàkku seen ñaan moo doon ay kàddoom. Lépp lu ci manqué ci man la, tay waxoon na lu gën a rafet.
Te nit ki bu génnee àdduna léppam day dog, waaye bii ñu defal bay Alaaji Baax yépp day dog ba mu des sadaqatu jaariya wa ilmun yantafiu bi waladun saalihun yad'u lahu. Maanaam bu nit wayee eeram sa xel dem ca, maanaam loolu mu defoon tey ci Ibou Seck, ngeen baal ma li ma koy cité rek moom, waaye ak ñeneen bu wayee tey yiw googu dafay fekk fu mu tëdd. Bi des mooy ay sëtam, ay njabootam, dajale jullit yi, ñu ni lu xew, ñu ni dañuy fàttaliku sunu maam, sunu baay, dañuy ñaanal, ñu ni yooyu da koy fekk fu mu tëdd. Kon yooyu fa tabaarakallaahu nga xam ni moom la ñu def ni lépp yiw la. Kon imaam, sëriñ baa ngi lay nuyu bu baax Sakho, di nuyu itam sëriñ Cheikh Oumar Faye fa tabaarakallaahu, maa ngi koy xool sànq ba tey naan moom la moom Faye, ñu ngi lay ziyaar bu baax. Sëriñ baa ngi lay ndokkeel bu baax ci taxawaay yëpp, di la ñaanal, di sàkku seen ñaan. Di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Kabir fa tabarakallahu ak mbokk yi fi fekk yëpp, di góor di jigéen, bàyyiwul kenn. Lu ci manqué daal xam leen ni ki doon jottali kàddu gi la, waaye wax na lu gën a leer, lu gën a rafet, te lépp mbégte rek lal ko ak Yàlla. Kon mi ngi ñaan Yàlla na Yàlla xare ko aljanna. Bu sañoon moo fi njëkk, moo fi mujj, waaye fii mu ne bi ñu ñëw am na ñoo xam ne ña ngay jokk ca daara ja war fa agsi ci moom, waaye da leen ni mënumaa toog te dew ma ci jotaay ziyaara bi, donte su ma toogoon fii mu doy, waaye nag may leen ma rek ma yegg fa, jàng fa Faatiha, bokk ko ñoom, soog a dellu si waat. Kon loolu mooy tax ñuy yëkkati ko pour dem, waaye kon dañu fi doon njëkk te mujj fi. Ñu ngi leen di jéggalu, di leen jéggal. Imaam, jërëjëfati Sakho. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon sëñ bi nag di defal.
Balaa sëñ bi di ñaan, dama ko bugg a delloo ngërëm ndig keroog mënu ko woon a wax foofa, ma profité rek pour ndokkale ko, ziyaara ko, ak yow itam sa taxaw rafet. Wax naa leen bi ma wax sànq ne ñëwuma fi maqaama safir, maa ngi fi ñëwee maqaama taalube ak jaami Yàlla ak jullit. Ndig yooyu moo gën a foor loolu. Yooyu dina ñëw dem, mais am na loo xam ne du dem, te man bi du dem laa bëgg a gën a téye. Beneen bi nag dinaa ci bëgg a liggéeyal suma réew, liggéeyal ci pays Yàlla bi. Mais Sidi Ahmed, foog ñu ndokkale ko, gërëm ko. Bi ñu fee nekk, ma dëkk Atlanta, Georgia, man maa moom ànd nañ ci gàmmu yu bari, ci Miami, ci Dallas, ci Kansas City, ci Washington gi, lu ne. Yëngatoom yépp mooy jéem a taxawal islam. Mooy Cheikh Mouhamadul Habib, nga xam ne Cheikh Hadj Malick daf ko defoon special ambassador to Gambia, ambassadeur boo xam ne ambassadeur bu kowe la, moo tax wala ko fa. Leneen li ma bëggoon a feeñal itam keroog ci gàmmoo gi, bëggoon naa mu wuyal ma yaasal jalaal yi, waaye xëju fa woon. Xëj na bii itam du fi xëj, waaye dinañ ko ñaan ñu def ko beneen yoon. Mais fi ma tëjee daal mooy di leen gërëm ci turi community bi yépp, ndig seen taxaw dafa rafet. Yaa ko wax soo ne Gambie ak Sénégal. Am na tubaab bu ma taseel ci fajar gi aéroport, mu ma ne waa Gambie Sénégal nag, ma ne ko ay bokk lañ, te ki ma la wax ci nguur bu kowe laa liggéey. Ma ne ko ay bokk lañ, ma ne ko waaye nag say maam ñoo fa ñëwoon daggate ñu ba tey ñu nekk ci jaxasoo yi, ñun ñëpp ñu reeyoo rek tasaaroo, te fekk it wax naa ko dëgg. Ma ne ko sa gaañi ñoo ñëw dog fii séddoo français yi, anglais jël lii, waaye ma ne ko ne la óor ne benn mbokk lañ, benn maam lañ, te kenn mënuñoo xaaj. Kon Cheikh Mouhamadul Habib, nga xam ne Sey Ahmed tey paa boobu moo ko meñña, yow itam nga ñëw fi tuur fi xam-xam boo xam ne booba benn tey maa ngi laa ut sax fu ma la ndokkalee, mais Yàlla isil ma la fii. Jigéen ñi ñëpp ñu ngi leen a gërëm, góor ñi ci turi imaam ak kilifa yu baax yi teew. Soo leen fi ñëwee foog ñu gërëm leen, waaye man la Yàlla jox cër bi pour ma gërëmal leen ci turi nguur gi, ci turi Gambia, ci turi jullit yi, ci turi. Fi ma tëjee nag mooy lu diis lu xewoon. Alhaji Abdoulaye Niass, ki jur Baye Niass, dafa musa ebal suma maam ci sama mu gane ji ko Tiwaawan 5 fan. Cheikh Omar Faye dafa jógee Banjul dem Medina, dem Kaolack. Alhaji Abdoulaye ne ko dama bëgg nga dem seeti Cheikh Hadj Malick, mu dem gane ko. Suma baay moo ma ko nettali. Kon ñun ñu daje di def lii du hasard. Ba mu fa demee, lañ fa lekk, lañ fa def yëpp, bàyyi expliqué nañu ko. Ay taranga yu bëri yu dox ci diggante bi. Suma baay Cheikh Mouhamad, Cheikh Ahmad Tidiane daf daan rootal sëñ Abdou ndig suma maam la am mbokkal bu dox. Soo paa bi daf daan jël ay butéeli Vimto Jamono boobu gaa ñi dañ bëgg a Vinto lool, mu jël ay ko ko yóbbul ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na ci. Mais su ma fi teewee lii xew, baax na ma feeñal ko. Alaaji Baabu Samba, taraanga yi mu def Gàmbi ak leer gi mu fa tuur ba leer googu tasaaroo ñëw ba Washington DC ba Maryland, nga xam ne Yàlla kuy fay la de. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Ñu ngi laa gërëm di la ndokkale. Asalaamaaleykum. Mu ñaanal ñu.
تمور ليالي بنفسي ومالي، يا قوم مالي عن الموت سالي، نهاري جلال وليل جلال، وحولي رجال على مثل حالي، يبيعون رشدا صحيحا بغي، فبؤسا وسوقا لهم من رجالي.
ويا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي، عليك اتكالي.
قطعت لعمري ساعات عمري بديل وعمر وقيل وقال.
ويا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي، عليك اتكالي.
أيا صاحي مهلا أأسلك جهلا وأتبع غايا سبيل الضلال. أفي الموت غيب أيجمل عيب لمن لاح شيب له في القذال.
ويا ذا الجمال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي، عليك اتكالي.
شبابي يفر وشيبي يكبر، وما إن يمر المنون ببالي.
ويا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي، عليك اتكالي.
طريقي طويل وزادي قليل وحملي ثقيل، فكيف احتيالي؟ أرى عظم ذنبي فيشتد كربي، ولكن ربي عظيم النوالي.
ويا ذا الجمال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي، عليك اتكالي.
ويا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي، عليك اتكالي، فكن عند ظني ولا تسلمني ولا تعذلني بسوء فعالي، فأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء، فهب لي سؤالي وأزكى صلاتي على ذي الصلات شفيع العصاة وصحب وآل. صلى الله عليه وسلم.
Jazakallah. Balaa sëñ bi ñaanal déwén.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp ñëw yëpp si suma turi famille. Ñu ñoo nekk ndaw yëpp nekk foofu di kalanteeg moom. Daf ñu daan wax ne bés boo leen toogee si àddina, da ngeen dem béréb ñuy leen a laaj si man, xamu leen loo leen a wax. Gàcce googu mooy ëpp gàcce boo leen mus di am si àddina. Kon dinaa leen binda si Ay affaire am te lii maa ngi ko door si di jël ay tapes am di ko def CDs, di defar ay tiisaat pour moom, di parce que li sëriñ bi doon wax, soo buggee dara foog nga def dara. Waaw, soo buggee dara foog nga def dara. Ma daan wax ne moom feebarut, waaye coono moo ko amee, old age. Daf daan doxee Banjul ba Casamance di ràppa ne ma ndaw foog nga am pas-pas, foog sa pas-pas dëgër, loo munti bugg a nekk. Waaw, te it man façon dama naan foog nga mun a muñ. Waaw, parce que di nga daj lu nekk si àddina. Moo tax man tam may doon gëstu si ay mbiram. Waaw, yii si moom, yii si suma nijaay, yii si ñeneen ñu ko jege ñoom. Soo buggee seet cosaanam, si ay jàmbaari lislaam la jóge. Maamam yaa ngi dooree di jihaad ànd ak Seexu Omar Fuutiyu. Moo tax ñu dee wax ne ñun waa Sambeen si Seexu Omar Fuutiyu lañ njëkk a yëngu si mbiru lislaam. Moo tax si lu ko dooree si maamam Tafsir Sàllali Jabu, wàcce si Kaara Samba ba si baayam yi Tafsir Ibu Samba ak Tafsir Yusufa Samba. Ay jikkoom mooy woon moom nit ku wàccee woon boppam la. Waaw, ku wàccee boppam, parce que man dama ko ñeme ñoon yàpp ko, man xaw ma, man dama ko gisoon trop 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 yàpp ko. Waaw, parce que ni nga gën a mun a xamee loolu, mun ngaa xam dara si nit soo ko gisul sax wala ngeen am jotaay, waaye su bindee dara wala nga dégg ay waxam, mun ngaa sens ban façon nit la. Bi mu amee 32 at, li mu njëkk a bind si àddina mooy bi yonent bi génn àddina. Waaw, lu mu ko lalee mooy bu kenn naagu ay mbiram, ku mun na séenu aw tële, ku am na óolu aw ñàkkam, ku wér na fàggu safaraam. Loolu lim si jublu woon mooy àddina si nit foog nga wàccee sa bopp, foog nga wàccee sa bopp. Ku mënoon a muñ la, ku mu gis daf daan foog ni yàggul. Waaw, waaye jikko yooyu noonu yëpp nag dañ ko jëlee si sëriñam Tafsir Demba. Ndaxte bi Tafsir Ibu Samba di teral Jeen Sarr sa Jaara 1917, Tafsir Demba ànda ak jarbaatam Bukari Ngom ak Sëriñ Bay Laar ñëw seet si Tafsir Ibu Samba, parce que ñoom ñaar ñoo bokk benn maam. Mu ñëwee, bam ñëwee ñu fanaanee tagga yonent bi. Ba muy dem mu ne ko ndongo laa ngi nii, may naa la ko. Mu ne ko waaye su déwén sooy jël si soplaay nga isi waale ma ko, parce que daf daan teretal Jeen Sarr te góor gi Jeen Sarr du ko jël contact si moom. Mu ñëw nekk si loxo Tafsir Demba bi mu da samp kër. Te ku nekk soo demee béréb soo fa yàggul lool sax dina am loo fa jëlee sooy dem. Waaw, Tafsir Demba moomu nag moom moo jàppee si Maam Maas. Moo tax Alaaji Baabu di wax ne, daf dee wax ne Maam Maas mooy ki ñu ñëpp sëriñ. Li muy wax du njayte, du sàkku ngërëm. Ndax Tafsir Demba dafa laaxee si Maam Maas barke ak ngërëm, mu jokkale ko ak maam Alaaji Malik, mu amee fa ngërëm. Naka la loolu demee mooy ba mu joxee Tafsir Demba wirda moom Maam Maas, waxtu jot pour Tafsir Demba am lijaasa, mu dellu si Maam Maas ne ko maam Baay Maas, Baay Maas la ko daan waxee, Baay Maas ñëw naa pour am lijaasa. Mu ne ko as ngor du njiit ndab, lijaasa yi ma joxoon yépp benn ci des, li fiy yëngu bari na, waaye am naa doom joo xam ne su la lijaasalee Seexu Tijaan si boppam moo la lijaasal. Mu bindal leetar jox ko, mu dem sa maam Alaaji Malik, mu defal ko lijaasa bi jox ko. Ba Maam Maas moomu it moom moo jokkale Tafsir Demba ak Sëñ Touba. Waaw, parce que Tafsir Demba ànd na ak doomam Pamaki yu Mbay Touba, ba ñu ñibbi si Sëñ Touba adiyal leen fas wu weex tàll. Ba mu jotatee pour mu am lijaasa bu mag bi, fekk si Alaaji Malik dem na, mu dem fekk fa Sëñ Bay ànd ak Alaaji Baabu. Ba mu ko joxee lijaasa ba mu dellu si, sala ko ne ko Baye Demba moom Sëñ Bay binda Yàlla xela bi jox ko, ne ko am maa la ko jox adiya Si kanam sëñ Bay Alaaji Baabu ak Tafsir Demba, Tafsir Demba ekkati ko jox ko Alaaji Baabu, ne ko na siiw, ne ko na siiw ba àddina yëpp jot ko. Waaw, soo looloo isi loolu. Ba Sambeen jógee it, parce que Sambeen ay xaadir lañu woon, bañ jógee it ñoom, parce que Seex dafa feeñu Tafsir Ibu Samba ak Tafsir Yusufa Samba si benn bés bi, si benn waxtu bi, te nekkuñ benn place. Ñoom ñaar yëpp dem ne Tafsir Demba, yow de sa góor gi mu ngi feeñu. Mu ne ko daf leen a oo si tarixa bi, waaye yéen li ngeen eyoo si tarixa bi man mënuma leen ko jox, nañ leen jàll dem si suma sëriñ. Ñu dem sa Maam Maas, fekk la tax Maam Maas jokkalee maam Alaaji Maalik Tafsir Demba moo taxaat ba mu ne leen dem leen ba next month. Ndeke Maam Maas one month moo ko fi desee. Ba next month Maam Maas gaañu. Looloo tax ñu dem si sëñ Umar Sakho, mu jox leen yëpp, ne leen mboolem lu muxadam bu munti am si àddina yelloo si seex, yéen waa Sambeen, yéen ñaar ñi elloo ngeen ko. Tafsir Ibu tarangal ko, yóbbuwaat jabaram maam Xadi ba foofu noonu, ne ko yow sëñ Umar Sakho, donte mun naa jox ku nekk wér la, yow dama bëgg nga defal ma taranga gi, joxal ma suma jabar wér la. Loolooy isi ñun ñooñu noonu. Waaye daf daan wax ne sooy wax si jikko Tafsir, soo mun nañ fee fanaan di wax si jikko Tafsir Demba, parce que duñ ko jeexal, parce que suñ fanaanoon di wax si ay ngëneelam du jeex. Mboolem jikkoom yëpp a baax, loolu doy na si tagga. Waaw, loolu la doon wax. Ñun dañuy jéem rek si moom. Waaw, dañuy jéem rek si moom. Yàlla ñu si tax a jóg, Yàlla rek lañ si ut. Waaw, loolu la. Ñu ngi leen a sant di leen gërëm yéen ñëpp ñu fi ñëw yëpp. Lii yéen a ñu mun a jàppale ndax mu taxaw. Su baaxee, su taxawee yéen a ñu mun a jàppale, su taxawut yéen a ñu mun a jàppale. Waaw, ñun dañ siy jéem rek si barkeem. Yal na Yàlla yokkale, yal na ay mbiram sedd guy, yal na gannaawam yéexe ay, yal na Yàlla gërëm Seexu Tijaan, yal na ko Yàlla aaral njabootam, laxal ko fu yàq àggut. Mboolem lu mu séntu si lu mu namoon si ñun ak lu mu namoon si diine ji, yal na ko ko Yàlla defal. Fan si loolu moom moo ñu fa nekk ñëpp. Ñu ngi leen a sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Man suma diggante Yàlla fooguma woon ne tey nit ñi dañ ñëw. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñaanal leen.
Ñu jàng Fatiha, salaatul Fatiha, ayatul kursi yu, Lixlaas, Falaq ak Naas, te jox ko salaatul Fatiha.
بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفاء القلوب والأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم يا حي يا قيوم. يا من كلما ناداه مضطر أجاب دعاءه، أنت الجليل الفرد والصمد الذي يعطي الذي يدعو كل مناه. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي يا رباه يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Waaw, bismillah.